Coup d'état bi ñu def Alpha Condé bettul ñi bari, rawatina askanu Guinée Conakry ñi nekk fii ci Sénégal ngir daan seen doole. Ñoom mbégte lañu am ci mbir mi.
Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla ñun Guinée yi, ndax affaire bi mu amee, ñun Guinée yëpp kontaan nañ si. Ba affaire bu amee tamit, soo xoolee tamit biir Guinée, population bi yëpp génn na si ànd ak soldats yi, ndax waa ji bi depuis mu jël pouvoir bi ba tey deful dara si dëkk bi, dafa gën a yàq dëkk bi. Kon ça veut dire xamante ne ñun soxla nañ lool mu jug si dëkk bi, defarul dara. Wax dëgg fi Yàlla, ñun Guinée sonn nañu trop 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 sax. Même affaire bu mu amee moom, soo xoolee sax dëkk bi yëpp génn kontaan, bépp Guinée fu mu nekk si àdduna bi kontaan na si, ànd na si militaire yi.
Alpha Condé yëpp xamal ne moom mooy loolu, fii lay mujjee, parce que boo xoolee moom di defarul dara si réew mi, en plus réew mi sécurité bay bari aussi. Bon, ñëpp xam nañ Alpha fii lay mujjee. Man moom personnellement damaa ko kontaan si coup d'état bi nu mu demee. Bon, aussi ñu aussi génn tamit sonn nañ trop ak tëj frontière yi, mooy loolu.
Bu weesoo yorin gu metti te bon bi ñu nemmee ci bi Alpha Condé nekkee ci bopp réew mi, bëgg a def troisième mandat tamit bokk na li waral coup d'état bi.
Ci weer koor gi passé de dem naa foofu, dem naa ba Conakry, gis naa nu muy doxee foofu, mais en tout cas liggéeyul daal moom. Daal yéene ñu kon troisième mandat moo xëy rek def. Bon, mu fa forcé sàcc aussi, mooy loolu. Boo xoolee gagnéwul troisième mandat bi, bon, dañ ko sàccal mu toog.
Su respecté constitution bi, mu def des mandats push keneen ñëw, lii yëpp du su ko fekk. Kon dafa forcé woon dëkk bi doole, donc loolu moo tax lii yëpp fekk ko si nguuram quoi.
Colonel Mamady Doumbouya mi def boobule coup d'état, Guinée yi nag ñu ngi xaar ci moom mu changer institution yu bari laata muy jox civil nguur gi.
Bon, ñun dañ koo xaar pour mu toog benn un an, benn 6 mois, mu organiser élection. Ñun daal loolu moo ñu arrangé, parce que jiite militaire yi tamit, loolu tamit pays da koy bañ. Militaire yi bu ñu jiitee ñu arrangé wuñu.
Waaw, li ñu xaar si militaire yi, li ñu def nii rafet na trop, ndax gis nañ population bi sonn na. Kon donc suñu demee ba jël nguur bi, daa am lu tax. Mais suñu xasee ba jël nguur bi tamit, nañu xool lu gën a gaaw tamit ñu delloo civil yi, parce que loolu ñu gën a arrangé. Mais sur le fond, nañu xoolaat dëkk bi tamit, li si gën a yàqu, xamante ne poste yu bëri, ay constitution yu bëri, loi yu bëri la ñu war a changer ba pare, defaraat réew bi ba pare, ba defaraat ensemble ba lépp, après ñu soog a delluwaat. Mun naa civil yi tamit ñu xool tamit kii ñu Guinée kan kii la ñu doy, ñu jox ko kooku.
Ci fàttali, moom Alpha Condé ñu ngi koy def coup d'état le 5 septembre bi ñu weesu. Colonel Mamady Doumbouya mi jiite yëf yi nekkoon na ku ko jege woon lool.